Jaajëf Aliou Ba Makhtar, maa ngi lay ziar di nuyuwaat auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0 ci seen journal des faits divers xalaas, di ànd ak yéen ci semaine bi yëpp yëpp yëpp. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, Ababacar. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Mamadou Mboy Ndoye Bane mi nekk ci bagage yi. Mais xalaas, bala ñuy sori, dafa am benn accident bu am. Ngir xam fan la amee ak lu ñu xam ci accident bi ak i nan la demee. Ñoo ngi ak Aminata Goudiaby, mooy correspondant RFM fële ci Fatick. Aminata.
Mohamed.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Waaw, dafa am benn accident bu ñuy wax ne dafa am. Fan la amee ak kañ la am ak lu ci xew?
Accident bu metti la, Mohamed. Mi ngi am démb ci guddi ay 22h40, bu ñu sukkandikoo ci élément sapeur pompier yi nekkee ci 32e compagnie bu Fatick. Nee ñu nag bilan bi dafa diis, ndaxte juróom-ñaari nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Benn bus bu jóge woon yoonu Dakar doon dem Vélingara moom moo mbëkkanteeg benn oto 4x4 boo xam ne dafa jóge woon sensu Kaolack bi, mel na kuy dem Mbour wala Dakar. Ñoom ñoo mbëkkante nag ci village bi ñuy woowee Diop Ndofène te nekkee ci route nationale bi ci commune bu Diouroup. Nee nañ nag juróom-ñaari nit ñi nekkoon, juróom-ñetti nit ñoom ñoo nekkoon ci oto 4x4 bi, waaye juróom-ñaari nag ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Nee ñu nag bus bi ñoom kenn amu fa ay gaañu gaañu. Buñ sukkandikoo ci waa sapeur sax, nee ñu bus bi taxul woon mu bëri ay nit loolu. Mohamed, nee ñu nag ki nga xam ne moom moo doon dawal 4x4 bi moom ay gaañu gaañu yu métti métti sax la ci jëlee, ba mu ngi woon ñu évacuer ci hôpital régional bu Fatick, ci xibaar yi nga xam ne moom la ñu mujjee am ci waa sapeur pompier. Mu di nag énième accident boo xam ne, Mohamed, nemmeeku nañ ko ci diir bu gàtt, ndaxte ci samedi bërki démb rek, ci samedi ji am na benn accident bu amoon boo xam ni benn moto Jakarta la benn sept place mbëkkoon ba ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci moto bi ñëpp ñàkkoon seen ay bakkan, day ay xale yu tuuti. Mu amoon itam beneen accident boo xam ne benn bus moom moo mbokkante woon ak benn camion ci même jour bi. Ci bus bi nag nit ñi ci nekkoon amoon ay gaañu gaañu yu metti, ba ñu ne sax am na ci ñeent yoo xam ne dañ leen mujjee évacuer, yóbbu leen fële ca Dakar. Mohamed, mu di nag situation bu méttee métti, ndaxte accident yi liñ leen di nemmeeku fan yi bëri na, rawatina ci route nationale numéro 1 bi fii ci Fatick, Mohamed.
Jërëjëf Aminata, maa ngi lay gërëm ci leeral yooyu. Mu di information bu doy waar boo ñu doon wax ci xalaas. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Aminata.
Merci beaucoup, Mohamed.
Aba ban ñoo ko déggandoo, benn accident boobu biig la am ay boori 22 heures et quelque. Benn car moom mbëkkante ak benn 4x4. Donc bilan bi juróom-ñaari doomi aadama yu ci faatu. Ñoom juróom-ñaar yëpp ci 4x4 bi la ñu nekkoon. Ñoom ñoo faatu. Chauffeur bi doon dawal 4x4 bi, Yàlla def na génn ci bakkan, mais mi ngi kii blessure yu doy waar yoo xam ne ni ko Aminata waxee, dañ ko mujj évacuer hôpital.
Yaa ñu ñëwaat ci accident yi. Da ngay faral di am ay information ñi nekkoon ci oto yi nga xam ne ñoo accidenté, dañ lay faral di wax lu bari. Ki doon dawal oto bi benn moment xoolatul woon, mu ngi doon nelaw, wala ay lumière yi nga xam ne ki doon ñëw moo doon ñëw dafa manqué woon ay lumière. Ndiaye, il est temps nag ñu xoolaat li xew ci circulation bi quoi.
Xam nga, bu njëkk ba dañ ko doon jiiñ ay tali yu bon. Gaa ñi def ay jéeg, du ma ne tali yëpp baax na de. Mais bari na ci tali yoo xam ne moom defaraat nañu ko. Léegi li ñuy wax mooy excès de vitesse wala ñàkk responsable ci kaw tali. Am ñoo xam ne dañ koy jël teg ko ci ndogalu Yàlla, mais ak lum ci mënti doon, lii metti na. C'est-à-dire juróom-ñetti nit yoo xamante ne ji boo demee sax tabaski la ñuy jugee war a ñëw liggéey si, parce que nee na dem ay 22 heures la jugee fa ñëw yam ci yoon bi noonu faatu. Muy lu yéeme te ni mu ko waxee. Secteur boobu du gulet accident di fa am, du gulet bakkan di fa rot. Ak lu mu ci mënti doon war nañ ci jël ay matuwaay. Ak lu mu ci mënti doon war nañ ci jël ay matuwaay. Metti na trop. Léegi nag doo xam fan la. Ndax tey bu fekkee dañ la wax 4x4 la, li ngay jàpp mooy oto bu bees la wala boog oto bu nekk en règle. Doone oto bu màgget la, munoo jàpp. Mais comme également enquête mi ngi ci, ñii faatu nañ leen masawu rek, jaale leen seen ay mbokk. Chauffeur sit ñu gën leen, voilà, gën leen a ñaax.
War nañu waxtaan ak ñoom. Waaw, gën a waxtaan ak ñoom, Ndiaye, ñu xool ñuy dawal.
parce que Li ñu war a xam mooy kenn du tegu ci tali ne maa ngi dem pour mbëkki nit wala maa ngi dem pour defee accident, waaye am na nooy doxee wala nooy doxalee rek accident lay jur. Nañu gën a moytu njëkkante bi, jaru ko, buuxante bi jaru ko, yu bëree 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 jaru ko, nañu moytu.
Jaajëf professeur Ndiaye.
Déet.
Baan, ñu ngi lay ziar.
Ñi ngi ziar ñëpp, di ziar professeur Ndiaye ak waa Ngaaboog waa ñëpp.
Baan, ñun heure bu ñu demee final ñàkk, baan.
Ñu ngi leen di ziar. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan waa ñaanal waa Sénégal jàmm, ñi ñëpp am jàmm. Ñi de woon final, Yàlla na am jàmm.
Baan, heure bu ñu demee Baan.
Ñi seetaane woon, Yàlla na ñu am jàmm. Waa Nigéria seen ndam li dañ koo mérité, Yàlla na leen jig.
Baan.
Dañ koo mérité.
Ñun heure bu ñu demee final ñàkk.
Waaw.
Ñetti final lañu ñàkk ren.
Waaw, nañu xool lan moo tax ñu koy ñàkk.
Nga bokk ci fédération bi.
Kan moo bokk ci fédération bi? Man dama fa amoon ab jarbaat, amoon fa doom, amoon fa rakk ju fa newoon di Fatou Diagne, numéro 45. Waaw.
Baan.
Kooku laa demoon supporter ji, supporter ko ba mu dem final. Yàlla na ñëwaat demaat final, gagné ko.
Baan, yow ni ngay sonne ci sport réew mi, yow bokkoo ci fédération.
Man Sénégal la ma ñor. Man lépp loo xam ne yëfu Sénégal la, maa ngi ca biir, dama cay takk ripp ba fin. Man loolu laa gëm. Sama alal di ca dem, sama lépp di ca dem pour rek Sénégal jëm kanam kese. Voilà. Pour te dire, entraîneur basket bi, man xaw ma sax nu mu tudd, xàmmee naa ko nii, dañuy daje di may nuyu, mais xaw ma. Mais man li ma drapeau bi ma intéressé, man leneen intéressé wu ma. Waaw, dem nañu final Nigéria nag démb nag moo ñu mën. Du xam nga dëgg da nga koy wax, moo ñu mën.
Et puis écart bi sax taxu ko bari noonu, mais moom ñim dóor ñëpp ci compétition bi ay dóor yu métti
Suñ ko basketé woon feneen fu dul Sénégal, nga xam ne Nigéria ñu mën. Xam nga mbir da nga koy xool, xam ni xam nga booy yi nag ay jàmbaar lañu. Man am naa ci ñu ciblé naa ci ay booy yoo xam ne xam naa ne coupe d'Afrique bii di ñëw danañ fi toj. Mooy numéro 89 boobu. Ak sama doom jooju dëkk Pire, kooku moom moo ci gën a aay, mooy Fat Diagne, moo leen gën a aay ñoom ñëpp.
Moo dëkk Pire.
Waaw, moo dëkk Pire.
Ah,
Waaw, ak numéro 89 bi. Ak ku xaw ki sant wan. Waaw, ñooñu beneen affaire la. Affaire accident yi nag moom léegi laal bëgg a xamal li nga gis ci tali bi, Njaay.
Ci ban?
Li nga gis ci tali bi.
Jógee ca basket ba dal ci accident yi.
Njaay.
Pare ci accident yi da waa yeggale.
Li ngay gis ci tali bi noonu.
Waaw.
Soo demee ci hôpitaux yi, loolu nga fay fekk. Ba maanaam bërëb boo dem Sénégal, loolu nga fay fekk. Du leen lu dul ñàkk yar. Fii ak nit ñi yaruwuñu, foo dem li ngay gis ci tali bi moom ngay fekk fépp. Gis nga soo duggee ci internet bi, man sax gëj naa ciy dugg, xam naa ne mun gëj naa dugg aba, gëj naa laa seetaan ci affaire yi. Nga soo duggee ci internet yi une semaine, nga lire commentaire yi ngay gis ci internet bi, ci ngay xam Sénégal fii ak 15 ans, 20 ans nan lay mel. Soo bëggee xam fii ak Sénégal fii ak 15 ans, 20 ans nan lay mel, duggal ci internet bi ngay lire commentaire yi.
Ci wàllu indiscipline.
Waaw.
Ak lu waay neex wax.
Voilà, waaw, ci ngay xam. Xamu ko ci tiitul, waaye man tiit naa ca laa pare nag ci ay affaire internet ak ay commentaire da ngay xam.
Xam du la yóbbu fenn.
Ngay gis nit di toog di critiquer nit ci bërëbu liggéeykaayam, moom soo ko fekkee ci bërëbu liggéeykaayam moo gën a bon que muy critiquer. Xam ndax comprendre nga? Sénégal dañoo am problème mu accueil, accueillir nit, dalal ko nga, maanaam ma fekk la sa bërëbu liggéeykaay nga accueillir ma.
Non, ñun moom suñu teraanga gi ñuy wax moom war nañ ko xoolaat.
Teraanga gi nag jàmbur yee ko xam.
Hospitalité am nga ak suñu hospitalité bi yeeg yooyu yëpp war nañ ko xoolaat.
Sénégal pays de la teranga, jàmbur yee ko xam. Sénégalais jàmbur bi la gën a bëgg ko mbokkam mi. Sénégalais bëggul mbiram, du ñëpp nag, mais bëggul yëfam. Gisoo daalu marocain yi ja gën a jar yu ngaay.
Ngaay.
Dëgg la de.
Lépp lu jóge kaaw moo gën a dox lu jóge fii ci réew mi.
Moo tax ñuy woowee pays de la teranga. Nit bu ñaawee dëgg, beau gosse lañ koy woowee.
Boo nga ma.
Waaw.
C'est tout à fait le contraire, c'est-à-dire li nga tële lañ lay bàkke.
Yow dama ni la.
Koo dégg ñu la boogaa.
Dama ne la.
Boo ko xoolee rek wëlbati.
Ay waajuram jooy nañ.
Njaay, waxoon naa la fii.
Ne la diw dafa mën gan ah.
Dëgg la de.
Waaw, loolu la, looloo tax nañ ko jàppee noonu.
Ndiaye, waxuma la woon fii benn affaire ngeen ma noonu, man leen Sénégal il préfère Mo Salah que Sadio Mané, il préfère Thomas Sankara que Ablaye Wade, il préfère Donald Trump la xawma wala Macron que Macky Sall. Maanaam soo dee ci nekkee ci réew mi di nekk ndaanaan fii ak deewoo du nangu ni ndaanaan nga ca la nga ne.
Baan ba ci yenn xale yu góor yi.
Waaw.
Il préfère bu ñu amee soxna takk ko ba mu nekk seen kër.
Waaw.
Il préfère ñoom seen gel que seen soxna.
Ñu Waaw, ñoom il voilà.
Dëgg la.
Ñoom li ñu yor ci seen loxo.
Te fii ñu Te studio bi ñu toog ni am naa ci yu ma leer yoo xam ne du ma ci sax dugg ndax du sama vie. Sama yoon nekku ci. Nañ dem baan fee bi. Feew lan la fee cambriolage bi.
Déet, déet, ci studio, ci nit ñi wala ci fan?
Ah waaw. Damaa wax.
Il préfère la police française que la police sénégalaise.
Déet, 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 ah, bu ñu dugal.
Voilà.
Bu ñu dugal kat.
May nuyu bu baax a baax, di leen wax respect la police sénégalaise, la gendarmerie nationale, l'armée sénégalaise.
Ban, ban,
Waaw, doo bàyyi mu nuyu samay xarit.
Ban.
Aw ma droit nuyu leen.
Boo génnee nga adressé leen ay salutations.
Ma ne Waaw, d'accord, bala may ñu jële, may ñaan autorité policière yi nañ di jàppale seen éléments yi.
bind ko yónnee leen.
Soo yoree élément da nga ko xa doo ma jàppale.
Ban baax na. Ci lan?
Yaa ma jële fële indi ma xalaas.
Waaw, déet.
Su ma kii di dañ leen di jàppale, di leen taxaw.
Nit ñi auditeurs yi la fi Ñuy taxaw.
Ku ci def faute ñu teg ko ci yoon. Waaye ku ci deful faute ñu xam nga protéger sa élément dafa am solo.
Nañ dem ci élément bi njëkk ci xalaas gi te xam ne
Kii daa tabaski ji woon, Njaay.
Ban jaaxal na ma ban yow basket bi nga njëkkee dal ci accident yi, yaa ngi ci soldat si.
Waaw.
Waaw, jeex na léegi.
Waaw, c'est choc.
Jeex na.
C'est choc.
Doo ko fi waxewaat de.
C'est choc.
Nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Kii daa ñii dañoo tabaski ji woon, biñ ñibbisee fekk ñu dara seen kër.
Muy yéen.
Kër ga est-ce que du ay miir ki photo lañ fa fekk?
Ana la fa ne woon?
Photo Serigne sa ak cette photo mariage safar la yàlla mu yàlla la fa nekkoon daal, ay nit a gaara taxi yàpp ko ci yóbbu.
Kër ga la ñu ubbi.
Waaw.
Roñ kër ga.
Waaw.
Bàyyi fa miir yi ak photo yi.
Waaw.
Photo Serigne ku ko sàcc doo sori.
Ah, sama waa ji, dama am sama benn waay bu ñuy wax Waly Ndiaye. Doon baal, nekk ci benn kër di baal, xam nga taalibe sëñ Babacar.
Ca baal ya.
Xool.
C'est que man ban xaw ma nuñ koy
Waa xaaral bay ñëw ci élément bi. Xam nga taalibe sëñ Babacar Sy la, ndeysaan.
Waaw.
Nit ñuy baale moo kott gel bi di baal nii rek, tourné rek, fu mu tourné rek gis photo sëñ bi, bëti topp ko. Mu jékki-jékki photo bo bëti topp ko rek, mu bàyyi gel bi dem toog di jooy. Man ko: "Waly, looy jooy? Ku dee?" Man mu joxañ ma miir bi, may gis photo sëñ bi. Man ko: "Kan ngay joxoñ fii? Da ngaa jommi." Mun moo ne sëñ Babacar mi ngi may xool. Man ko: "Yow." Ma dem wékki photo bi, man damaa dem wékki photo bi, dem denc ko.
Ah, mais noonu la.
Ba soirée bi jeex ma wékkaat ko fa.
Kilifa bu la bëggee bu la bëggee jubbanti, da lay topp ba fu ne.
Ah.
Kilifa bu la bëggee jubbanti, da lay topp ba fu ne.
moom moom koy Photo sëñ bi dañu ko tekk rek.
Kon baax na.
Ni ko ni ngay def d'accorduma ci.
Nga ne kii nuñ ko def?
Kii kër ga la ñëw fekk mu widd kay, déglul.
Jox ñu.
Dañoo demoon tabaski ji. Biñ ne suba la tabaski lañ départ ay 16 heures, ñu jóge ci kër gi Mariste. Dañoo dem Kër Massar dem tabaski. Léegi ba ñu demee, ndekete jour boobu ci guddi gi, bu ñu ne suba la tabaski, sàcc yi dañoo ñëw suñu appartement, dajji ko, dajji néeg yi, jël la nekkoon ca salle bi yëpp, muy salon, muy moquette, muy télé, muy lépp lu nekk ci salle bi. Moom dara desatul ci salle bi lu dul benn bibliothèque bu fa nekk. Néeg bi ñu dugg fa, dajji armoire yi, jël yére yi nekkoon ci armoire bi yëpp, ñaari valise ñu jël ko foofu noonu, jël xaalis ba fa nekkoon environ 200 000, jël ay greffage cheveux naturels, ay parfum de marque, ay costume africain, ay Getzner, ay cuub VIP, ay tablette Samsung, tablette, lépp lu fa nekkoon daal foofu tamit ñu jël ko, dajale ko. Te loolu am na ñoo xam ne jot nañ ko gis, ñu ne gis nañ ay nit yu doon génnee ay canapé ak yooyu vers entre 0 heure ba 2 heures du matin. Donc loolu dafa teel parce que nit ñi ñu ngi woon ci mbedd bi, mais ñoom dañoo mel ni ñu dëkkoon ci immeuble bi ñëw di génn. Xam nga ñaari taxi lañ gaare. Léegi ñaari taxi yooyu noonu, benn canapé bi ñu ngi ko tegoon ci kaw taxi bi. Léegi dañ doon woote léegi su fekkee am na ñoo xam ne gis nañ taxi boobu wala taximaan yooyu noonu, bu nekkee ñoom ñu ngi fàttaliku lii nii wala dégg nañ ko, ñu jàppale ñu, wax ñu affaire yi daal, ñu jàppale ñu si daal maanaam. Parce que il paraît que ñaari taximaan yi laaluñu bagage yi. Léegi ñaar ñi nekkoon ci biir appartement am ñoo doon génnee affaire yi di dugal ci taxi yi ñoom ñaar. Donc c'est-à-dire que taximaan yi mun naam xamuñu affaire bi nan la demee. Donc su fekkee ñoom dégg nañ annonce bii nii, ñu jàppale ñu, ñu indiqué ñu au moins juste rek foo xam ne ñoom fa lañ yóbbu woon bagage yi wala yooyu noonu, ñu jàppale ñu quoi ci seet bi quoi. Maa ngi dëkk ci Maris, wetu jàkk isbu bi, soriwul ak EDK bi, wetu jàkk isbu bi, foofu laa dëkk. Immeuble bi ak jàkk isbu bi ñoo kolantoo.
Garaaw na de.
Mi ngi noonu.
Lu metti la de, nga dem julli ji ñëw sa ginnaaw yi xew fi.
Message bi mu lancé sax dafa am solo. Ndaxte d'après ni affaire scène bi doon demee, Ndiaye, ñaari taximaan yi ñoom wàcc yéeguñu sax wàcce bagage il paraît dañ leen dañ ñoom ñoo ñoom gars yi sàcc yee doon dem di jëli bagage yi di indi di leen chargé la. Donc bi nee suba la tabaski, képp koo xam ni taximaan nga jëlee woon ay bagage foofu mu wax di ko yóbbu, su mën nga leen cee jàppale, parce que fekkuñ bañ demee ba tabaski ji ba ñëw fekkuñu fi dara.
Te moom ci ni mu waxee, dafa jàpp ne taximaan yi daal bokkuñu ci coup bi.
Bokkuñu ci, waaw.
Xam nga luy dellu si. Li nga fi doon wax.
Dëkkandoo.
Voilà.
Dëkkandoo.
C'est-à-dire nit ñi dañoo dëkk, mais doonuñu ay dëkkandoo. Abaa ñun ñett ñi tey bu ñu dëkkoon, ma gis nit di roñe sa kër di wàccee, fekk yow nekkoo fi. Man danaa jël sa téléphone ne la Saa waay booy tuxu doo ma ko wax wala lu xew ba ngay roñ bagage wala des choses lu mel noonu.
Bu dee amante nañ ay numéro.
Voilà, foofu la njëkk. Mais da ngay gis ñoo xam ne ñoo bokk même immeuble, seen doom yi xamante wuñu.
Ah oui.
Ñu bokk même quartier, tey bu ñu romantee duñu xamante.
C'est ça.
Te ñu ne ay Sénégalais lañu.
Ah oui, te su da mën ngaa dem sax ndeysaan doon sama classe gi dem di laami soog ñoom ñu fas seen kanam.
Dañ kumpa.
Da nga ëppal Da nga ëppal kay dañ lay wax.
Daa sopp.
Lu mu xam lay wut.
Netteloon naa la fi couple boobu.
Waaw, effectivement.
Ñoom ñaar ñoo de jàkkaarloo appartement nii nii, kenn ki mel ni man rek dem di bëgg a présenté wu ji, mais kee tëju ka tëju nag, jabar ji daa ëmb, ndekete mi ngi ci weeram, muy am doom ci guddi gi, yorul oto, te ki mu jàkkaarlool di bañ a dugalanteeg moom moo yor oto. Jabar ji ni ko dama yeekee mun ko kee nga xam ne aw maag moom ñëw na, xam nga naka mu rek ñoom dañuy tubaab tubaablu, kii tubaab tubaablu yorul oto, kaw kaw ba moo yor oto, moo yor lépp, mu fëgg ko. Waa ji génn mun ko waaye madame day kii affaire yooyu. Waa ji daal di ñëw ni ko ana mu jàppale ko, taal oto bi yóbbu ko hôpital. Ndaw si am doom ba pare, def yëpp ba pare, jox ko ordonnance, indaalewul lu mu ko jënde. Waa ji nga kaw kaw bi ko yóbbu moo dem dugg ci otoom, génn xaalis, moo fay ordonnance ba fay lépp, xaar ko ba mu pare, ba ndaw si am doom ba yëpp, moo ko jël ñëwaat ci kër gi, dem moo ko awal sax téléphone bu mu wooyee yaayam pour wan la dëkkandoo njariñ li ci ne.
Bu dee dëkkandoo bu jub.
Waaw, su sa kër doon tàkk moo fay jiitu, su sa baay dee moo fay jiitu, soo dee moo fay jiitu, sooy xeex ak sa jabar su ñëwul àtte ngeen rayante. Waaye ñëw fi def yëfi tubaab, jóge gaabu ñëw fi di def yëfi tubaab.
tëdd naa Man de tëdd naa ba xaaju guddi, may wëlbatiku rek sama loxo bi sumeeku, may wàcc, waroon na dem wut taxi yóbbu hôpital 2 heures du matin, 3 heures. May yem ci Clay Diagne mu dem France bay ñëw, wala Clay bi muy soog a jógee France teg ay valise am ak yëpp ci escalier yi, ne ma foo jëm, ma ne ko sama loxo bi sumeeku hôpital. Ci escalier yi la sukkee oom bi, jël sama loxo bi roof ko ci kii bi, ne ma ko karaj, sama loxo bi dellu.
Moom it mu dellu.
Waaw, moom mu dugg këram kuy soog a jóge aéroport. Moo tax nit daal bu ngeen dee nekk na, waaw, seen nekk daal na, waaw, nekk dina rafet lool.
Nga lavabo waañ yi barki dem bi ñu jógee tabaski, sama lavabo waañ ci suuf am na bouchon bu fay ne, robinet buy ne ci suuf boo xam su ko tëjee lavabo bi tëju. Ma ko doon jéem a tëj, affaire mi tëj ni pof, ndox mi di ñëw ak doole ci sama kaw. Ma bës bës tëj tëj tëj, mënuma, damaa woote ji dëkkandoo yi laa woote ñu jàppale ma ci, mais ci même pas 10 minutes kër gi commencé inondé. Soo doon man kese loolu lan laa ci mën.
Non, nañuy rafetal dëkkin wi rek.
Ñu koy rafetal de.
Kaffrine lu fa xew?
Lu xew Kaffrine?
Di nuyu waa Kaffrine, di leen ziar.
Ban ñun am na lu ñu nekkoon keroog.
Loola.
Waaw.
Loola maa teelu te ñëw. Waaw, loola ndijaay ji ak yaay ji nga may laaj.
Waaw kay.
Su subaa naa leen jox ndijaay ji ak yaay ji ak defa borom salon yi ci dëkk bi leen daj bi ne suba la tabaski, ginnaaw suba la tabaski.
Waaw.
Agresseurs yi léegi ci biir salon yi la ñuy jugu, génne seen jaas yi, indi leen greffage yi, indi leen li ngeen joto liggéey, indi leen greffage yi. Ngeen joxe greffage yi, joxe li ngeen joto liggéey, ñu génn dem seen yoon.
Yomb na de.
Li xew ci réew mi léegi.
Yomb na de. Kaffrine.
Kaffrine kii doomam bu jigéen la yaayam tëkku, maanaam nga dóor sa rakk bu jigéen, ma la jàppee yow nangam, tëkku yooyu rek, xale bi tiit daw génn kër gi, dem ca boori marché ba, dem daal fenn toog fa. Am benn waay bu ñëw ni ko lan la, mun ko dama joteeg sama yaay, sama waa kër. Waa ji ni ko kaay yóbbaale ko, toog waxtaan ak moom rek, yóbbu ko Kaffrine ci benn baar.
Góor la wala jigéen?
Xale bu jigéen la.
Xale bu jigéen la.
Waaye ba mu ko yóbboo ca baar ba, la cay xew, violé na ko ak la cay xew. Te waa ji aide infirmier la ca Kaffrine.
Ki def loolu.
Waaw, arrêté nañ ko ba tëj ko, mais déglul histoire bi.
Xale bi daf doon dóor benn rakkam bu ndaw. Léegi yaayam dal di koy araftu. Ci loolu mu génn dem. Bañ toog ba ay vers les cours de 14 heures ñuy waaj a julli juma, gisuma ko, ma passé toute la journée di ko wër. Ndeke moom boobu dem na ba côté marché, benn place foofu ci wetu benn partie la foofu rek. Mu fa toogee, waa ji fekk ko, mu demandé ko. Bi mu ko laajee li xale bu jigéen bi wax, daf ko laaj. Bi mu ko laajee ne ko looy def fii, mu ne ko looy def fii, mu ne ko damaa joteeg suñu waa kër. Mu ne ko ñëwal ci biir kër gi. Au lieu que aussi léegi moom mu enquête ko, jéem ko yóbbu kër chef de village mbaa mu delloo ko ci ay parents am, mu daal di koy gàddu yóbbu baar ba. Ba mu demee jox ko fa boisson, xale bu jigéen ne boisson bi daa wex, munu ko naan, mu delloo ko, mu dem jëndal ko reer.
Ba mu dikkee aussi, au lieu que léegi mu jëm ko yóbbu kër chef de village mu fanaan fa, mu dem fanaanoo ko ci këram, yóbbu ko ci néeg jabaram, tëral ko foofu. Moom nee na moom mu tëdd ci salle bi. Loolu xel mayewu ko. Xale bi xam naa da ko drogué. Xale bi yeewu fekk yére mi tooy xepp ak deret. Nee na waa ji utal ko ndox, mu fóot ko, mu gàddu ko, yóbbu ko Kaolack. Mu ne xale bi moo ko wax ne ko sama bàjjen a ngi Kaolack. Mu dem, heureusement mu trouvé fa sama cousine boo xam ne mu ngi ngaan Alsaan. Kooku daanaka bi ma commencé wër ba ay vers les coups de 3 heures du matin ci laa ñibbi si foofu. Fekk def naa sama déclaration deux fois à la commissariat, defaat aussi annoncé ko rajo deux fois, benn bu nekk damay fay. Dem ci sama benn maara, mu xamal ma ne ma mu ngi ci loxoy góor, waaye góor gaa ngi ko yóbbu côté Kaolack, waaye boo ma fayee nangam du ko bàyyi te dina fay, bu ko bàyyee dana dee. Li ma koy def su ko defee ba pare, mu ne ma fii laay toog balaa 14 heures xale bi dina feeñ, du ma dem fen. Li may def maa yooyu ñooy ànd ci àll, ma def ko ba pare, ñu ànd mu defar ko ba pare, ne ma ñëwal toog, ma toog. 14 heures 47 minutes lañ ma woo par coup de téléphone ak Kaolack ngaan Alsaan. Ma dem, ma départ, damay dem, moom mu nangu téléphone bi sama cousine bi, laaj ma lum sol, ma expliqué ko, mu ne ma kon sa doom la. Nag mu ne ma dinaa ko indi, mais wóoluwuma ko. Ma jël ñaari moto, moto bu nekk ma def ci 15 ba mu fees. Benn ma jox ko tonton xale bu jigéen bi, benn bi def ma jox ko sama benn jarbaat. Ki dem ba côté Kawoon mu taxaw fa, kenn ki dikk ba derrière Birkelane, entre Birkelane Ngeer, mu taxaw fa. Mais malheureusement waa ji mu gàdduwaat xale bi indi ko ba biir Kaffrine. Ma di ko woo, di ko woo, di ko woo ba ay 19 heures moins jotuma ko. Après léegi ma jël beneen téléphone woo ko ci, jot ko. Ma ne ko yow bu baax, léegi maa ngi lay woo, mënu ma la jot. Sama téléphone commencé wax ay daadaa daal. Ma ne ko léegi ana nga? Mu ne ma maa ngi fii sama kër. Ma ne ko fu sa kër toll? Mu expliqué ma wetu kër. Ma départ dem. Ba ma demee, ma ànd ak trois gosses, tonton xale bi ak sama ñaari jarbaat. Yàlla dimbale ma, ma ànd ak sama sang froid. Ba ma demee ñu toog, la ma njëkk a def man dama jooy, parce que sama doom musul génn, musul xam buntu kër, musul dem fenn. Donc lii bu ma arrivé daf may dépassé. Ma ne ko nag léegi, ma ne ko gannaaw kii feeñ na, ma ne ko léegi dañuy dem police, parce que dama ko déclaré woon deux fois. Léegi dañuy dem police, ma xamal ne ko ci sa loxo la feeñee. Léegi bi ma demee police déclaré ko, ñu ne ma tey dimanche la, gars yi duñ liggéey, mais nag gannaaw gis nga sa doom, demal nga yóbbu ko kër ga. Yow grand, demal nga ñibbi. Agent bi monté woon garde wax ko loolu, mu dem ñibbi. Xale bi dikk ci kër gi rek daal di daanu: "Papa, sama biir bi dana xar, papa nangam." Ma ne ko lu xew? Wax ma lu xew. Mu ne mu waa ji daf maa tëddee, ma tuur fa deret ju bari, papa sama.
Ah.
Dégg nga ko.
Ah.
Daf mel ne wax ji des na de.
Wax ji day njaay la ca des tol na ni Kaffrine.
Gi yëf yi xewe.
Waaw, Kaffrine nag.
Léegi kiy wax ni mooy papay xale bu jigéen bi.
Mooy papay xale bu jigéen bi.
Léegi li ko xale bu jigéen bi wax mooy sama biir bi dina exploser.
Waaw.
Ndax waa ji bi ma yóbboo.
Waaw, damaa defee fi saay saay.
Waaw, daf maa def yëfu saay-saay.
Lan moo tax xalaas bi bu amee fu mu toll, bu amee fu mu fa yegg, Njaay, du ñu jël pause naan kaasu café wala naan tee?
café Yow kay yaa waroon ay fi ne yow yaa ñu recevoir.
Xalaas bi mën na bëgg ay suspense bu tollee fii.
Kii baadoola la, fii la ko nit jox ndékki mu réeral karaaf ba termos bañ ko defoon. Yeggaleel xalaas bi.
Ñu delloo Kaffrine.
Léegi ma jël ko moom, ba ma ko jëlee yóbbu ko hôpital. Ba ma demee, ba may génn hôpital bi ma njëkk a dugg mooy petit kii bi, comment dire, district sanitaire bi ma njëkk a dugg, moom mu fekk ma fa. Tawal na Aïssatou lu xew, wuyuwuma ko. Mu gis sage femme bi ne ko bul ko seet. Ma ñëw rek, sage femme bi ne ma non, ñun newuñ koy seet xale yi jigéen nangam nangam, bu fekkee dafa am problème mu viol ñun du ñuy seet loolu. Ma ne ah, ma ne ah d'accord. Fekk am na sama benn tonton bu fa nekk, ma ne ko abal ñu sa oto bi, ma abal oto ma yóbbu ko hôpital régional. Rapidement ñu woote, ay xaritam woote foofu. Bi xarit yi wootee foofu ci laa dóor porte bi, ne leen personne n'est au-dessous de la loi. Kii da ngeen ko xool, mun leen koo xool, dama koy yóbbu régional Kaolack ñu xoolal ma ko. Te boobaa ma ne ko yéen da ngeen am problème, force ngeen xool ko. Après ñu ko fa sage-femme yi ma fekkoon nga xam ne ñoom ñoo monté woon garde, ñooñu la woon téléphone. Après ñooñu ne waa léegi da ngay xaar ñu woon la, comment dirais-je, gynécologue bi mu xool ko. Heureusement fekk man xam naa gynécologue bi Dibor. Bi ma ko wooyee, Dibor ñëw ànd ak beneen docteur Faye, ñu xool ko. Bi ñu ko xoolee ne ma kii dañ ko dévierge. Ne ma nag léegi looy def? Ma ne ko dama koy plainte. Ma dem bind sama plainte, déposé ko police. Léegi jëm ut certificat médical. Léegi après léegi docteur bi ne ma certificat médical du ma ko teg ci say loxo, ci loxo commissariat laa koy teg. Ma ne ko waa d'accord. Mu bindal ma ordonnance yi, ma jënd yëpp, laaju ma leen def ma dara. Ca guddi ga nag ci la parents yi commencé ñëw intervention.
Fu kilifa jógee ñëw, fu am yambar jógee ñëw, ku jóg ñëw di commencer expliquer. Li ma leen tontu mooy benn kàddu la: kenn ku ci nekk bu nekkoon sa doom nooy def? Ñu naan ma fii luñ fu mënta baale amut. Wuyuma leen. Enquête bi mu jeex, ñu jël waa ji mënate ko yóbbu ko Kaolack. Ma ay 1 million lañ lay jox ak ay 500 000 lañ lay jox ak lañ war a joxe avocat bi ñu jox la kook. May leen man sama doom lu ma mën a am sama doom ma ko gënal. Te ëllëg mën naa mën a ko kii mën naa nekk quelqu'un, bés bu nekkee quelqu'un day fàttaleku, te bés bu fàttalekoo mën naa mën a ko sama papa daf maa jëndee alal, alal àdduna jarulu ma ko, xiif ma, maruma, raflewu ma, amul benn problème àdduna. Je suis bien nourri, maa ngi sant Yàlla. Biñ ko attee, le procureur a lancé appel 10 ans de prison. Léegi bi mu lancé appel ne 10 ans de prison la koy tëj. Léegi ñun ñu ñibbisi. Bi ñu ñëwee fii ci guddi ga la ma nit wax na ma jabaram nee na kenn du ko tëj 10 ans. Defar nañ politique kii nañ waxtaan nañoo ak ñoom ba kenn du ko tëj 10 ans. Après bi ñu delloo léegi di jël kii di jël information, ci la ñu wax ñu ne 6 mois de prison lañ koy tëj plus amende 1 million boo xam ne amul xaar. Moom ndeke moom def na recours. Boobaak léegi nag quatre convocation yoo xam ne damay dem, heure bu ma demee ñu renvoyé ma. Ma leen di xamal nag du ma ci mës a tayal te personne n'est au-dessous de la loi. Dama koy topp ba muy jeex, lu ma am jël. Te bu ñu ko defee naka sudut noonu maak ñoom lay doon, parce que damay déposer beneen plainte. Nii la demee. Waa ji am na jabar, waaye bi action bi di am boobu jabar ji dafa voyagé woon dem Mbuur. Bi mu ñëwee waa ji yëg ne police ñëw na këram ànd ak xale bu jigéen bi. Ba mu yegsee la ko jabar ji jox convocation bi mu daw. Fi la commencé di làqu, fu ne mu fay ñaan intervention pour ñëw nit ñi ñëw di man. Depuis bi nga xamee ne action bi déroulé na, ñoom dañuy daw ci ñi nga xam ne ñoo nekk kii yu dëkk bi, comme ça par exemple responsable dëkk bi, fu nañu daw di ñaan. Même ay marabu sax ñëw nañ ba ci kër gi fii di fi ñaan intervention. Ñaan ma ne ko man mayewuma mbir mu nekk da ngay xool bu doonoon sa doom nooy def.
Alors léegi baan man bu dee am na lu tuuti loo xam ne rek maa ngi ko ciy am, mooy ginnaaw bu ñu violé sa doom ba yàq avenir am, yàq addunaam, après nit ñi dañuy ñëw di la ñaan njekk.
Man ñaa yenn yi sax ñaan ko man pour man yabaate la. Na man am na yoo xam ne man munuma nit comprendre nit di ko ñaan. Ñoo bokk ndey ak baay. Violé nga sama doom, dama lay porter plainte, ñu dóor la tëj la 35 ans.
Non, man porter plainte.
Peine bi du lool nag.
Non, Non mais
Plainte mooy.
Ne ko peine bi du lool nag.
C'est ça.
Wàññi la.
Porter plainte mooy.
Waaw.
Ci man.
Waaw.
Mooy li nga xam ni mooy lu mënta ñàkk. Ah, mooy dinaa def porter plainte parce que moo mënta ñàkk.
Léegi laaj bu njëkk
Waaw, léegi soo porter plainte ñu mere la njaay.
Ma ne li mënta ñàkk mooy ma porter plainte, waaye bu doon man ak sama sago rek du ñu yegg foofu.
Waaw.
Sama doom nga violé, bu doon man ak sama sago rek. Mais comme réew mi dafa am yoon, li mënta ñàkk mooy porter plainte, waaye man ak yow rek nga violé sama doom du ñu yegg foofu.
Soo leen bokkee ndey ak baay nag.
Du ñu yegg foofu laa wax.
Sa cousin nag.
Du ñu yegg foofu.
Sa nijaay
Du ñu yegg foofu.
Léegi problème bi ñu njëkk a laaj mooy fu waa ji fekk xale bu jigéen bi ba violé ko?
Xale bu jigéen ba fa daw.
Très bien.
Dañ Voilà, non.
Lu ko génnee kër ga? Ah déet, non, da nga may tontu rek kay. Baan lu ko génnee kër ga?
Waaw, maa ngi lay tontu. Yaayam moo ko tëkku.
Voilà.
Comme nit ñi yaay di tëkkoo xale yëpp nappale, ah ba nga defati lii naa la dóor ba ngay bëgg a dee.
Très bien.
Xale bi tiit daw.
Très bien ban.
Voilà, waaw.
Boo jëlee sa doom teg ci buntu kër ga, ku ñëw yóbbu la ko ci poubelle ba.
Waaw. Waaw, non, tegu ko ca buntu kër ga.
Déet, xale.
Waaw.
Ak nu mu mën di mel, Da nga koy yar yarin woo xamante ne ji.
Waaw. Waaw.
Ay affaire dinaa la dóor ak naa te gis nga dinaa la dóor ji.
Waaw.
Noonu lañ la ko waxee.
Waaw.
Woyofalale ko noonu.
Waaw, yow
Mais li tax xale bi daw, du baatu danaa la dóor rek.
Yow maam ñaxalaa la bis bu ne mun la dinaa la duma.
Kan?
Te dawoo.
Man?
Waaw, dinaa la duma ba fóot say sagar. Loola la sa maam ñaxalaa la daan wax.
Déet waay yow.
Te taxul nga dem ca wuyu ya.
Déet déet, taxawal taxawal. Xale bi ci boppam li ko tax a daw xam na ko.
Waaw.
Gis nga baatu naa la duma wala nangam am loolu ñaata la ñuy tëkku. Nga dem di xaar sa papa ñëw, wala nga dem encaisser duma yi. Problème bi mooy yaay ji warutoon a bàyyi xale bi di daw. Ak lu mu ko mën di wax ba tax mu daw, waru ko woon def.
Yow laay xaar ngay gërëm.
Voilà, beneen bi topp mooy ak njaboot da nga leen di yare noo xamante ne ji buñ doon dee ci kër gi sax nañu toog ci kër gi.
Waaw.
Non, yow kañ ngay wax ci viol bi yow?
Waa, ca laa ñëw.
Acca.
Ca laa ñëw.
Acca.
Donc foofu la problème bi tàmbalee. Man sama xalaat bu gàtt, waa ji nga xamante ne ji nee nañ ab aide soignant la, du may fajkat yëpp. Ministre de la santé yëg na ko.
Kan ci?
Ministre de la santé.
Yëg na lan?
Li xew Fajkat bi.
Wóoru ma ndax yëg na ko, waaye mbir mi Kaffrine la xewee.
Kon moom léegi lu xew mu def déplacement, xëy na ma yaakaar ne dana dem Kaffrine. Ah, yaa ngi dégg.
Ministre bi ci bato bi la ne, bato bi la tal.
Waaye newoon na ci bato bi te gisoon nañ ko feneen, bàyyi ñu.
Waaw, mi ngi ci bato bi daal.
Waaw, d'accord.
Bato bi daal a xew.
Mu ngi woon
Na ñëpp dem ca bato ba faju yi.
Pharmacie bi de.
Ngoone Ngom, waaw.
Mu ngi woon fee ci pharmacie bi.
Ma nga woon ca
Waaw, c'est bon, c'est bon.
Woon ci pharmacie.
Soo demee dafa doon fay taal lakk gi rek.
Léegi kon nag ñu ngi koy séntu Léegi paa bi, li mu wax dëgg la.
Waaw.
Ndax ci biir yoo xam nee na man rus naa ñu may jëndee xaalis, xale bi màgg ne ba may dund lii, sam papa alal lañ ko jëndee, moo tax mu noppi. Porté na plainte, def na la ko war. Yoon def na ca la ko war. Fi mu ne moom liy am am na, xale bi yegg na ci kawam ba pare. Waaye nag paa bi dina soulagé wu. Xale bi dina soulagé wu. Dina tax ëllëg ki si biir tey fu mu dem sëyi, kenn du ko xase ëndaale woo fi ndaw. Parce que li lépp moom ñëpp xam nañ ko. La ko xañ moom xam na, mais nag nañ ci doxee di ko surveiller, di ko contrôler.
Xale bi.
Waaw.
D'accord, léegi nag waa ji nga xam ni paa bi dafa njortu ñi nar te yàgg ca kaso ba. Xam nga fii da ngay gis ko violé sa doom, nga porter plainte, ñu teg ci yoon.
Ñun lu ñuy njortu kat baan amuñu ci wax, moom daa njortu di. Waaw, ñun nañ njort ne dana fa yàgg.
Waaw, waa ji neen jot na ay écho, njort na ni daal waa ji 6 weer la fay def.
Booy Wax kii da ngay wax ci ay fait concret.
Ah.
Ay écho rek.
Ay écho ki njort.
Waaw.
Teguñu fi.
Ah, baax na.
Bu fekkente naal dañ ko tëj 6 mois génne ko. Voilà, bu boobaa bu ñëwee, wala boom bu ci waxee baa mu alerté, kilifa yaa ngi koy dégg. Mais moom porte na plainte. Tëj nañu waa ji. Muy njoxtu ne du fa yàgg. Ñaata ñoo nekk jël njoxtu ne duñ fa yàgg?
Te ñoom boobu ba tey ñu ngi foofu toog.
Ba tey ñi ngi fa.
Mais nag waa ji def lii dafa am ay bàjjen ak i ndijaay ci dëkk bi de.
Ah.
Moo tax waa ji njort ni kii du fa yàgg.
Bu bàjjen yeeg nijaay yooyu bu ñu tekki woon lu bari.
Ah.
Waa ju dem kaso.
Ah, mënta bañ a dem tam parce que am ay loo xam ne soo ko defee lu ñuy fàng kenn du ko jeex.
Nit def na fi lu gën ne weng.
Waaye nag comme mu ngi ci ay Waaye nag comme yëpp a ngi ci yoon moom fi ñu toll nii, yoon dina ci def. Lam ci war a def yëpp, yëpp,
Waaw, ñii dem di ko ñaan nag.
Mooy li nga
Waaw, ñooñu moom mooy maye ak di ñàkk bañ a maye. Moom kay na xool rek, bu dee mën na maye mu maye, bu mënta maye mu bañ a may. Waaye maa ngi jaale sama waa kër ba bàjjen yëpp.
Bàjjen ma.
Bi ci centenaire fii sama doom.
Non, man sama maam daal
moo génn àdduna. Donc ñoom Tawa Jaw ak ñoom Aminta Jaw ak ñëpp rek, toute la famille Jaw, maa ngi leen di jaale May Jaw.
Jaw ak Camara.
Yal na Yàlla waaw, yal na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana lool.
Bis
Yàlla yàggal saraxam
Jaw ak Camara sore
sore nañ de.
suñu loxo. Seen yaay moo bokk ak sama papa.
Sore waaw. Waaw.
Donc ñoom seen papa moo sant Jaw, seen yaay Mara la sant.
Man bis ni tey
Sama doom bàjjen yëpp maa leen koy jaal, waa centenaire, waa Gibraltar yëpp yëpp.
Bis ni tey la sama papa jooju gaañu woon fële ci Pire, bàyyi gi lay mbay. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaaji àddana xaaree arjana. Tey jii sama benn sama maam ji.
Mais bu ngeen defee lii, luy doon liggéeyu Amee Ndaw ak Amee
Waaw, mais fii kuy.